الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب النعم.
الحمد لله، وبعد عامين والشهرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci suñu waxtaanu koor, ànd ak xol bu sell. Ñu doon ci ànd ak suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, ndax ñun li ñuy wax du suñuy wax, dañuy jottali rek. Maodo mooy wax, ñuy bokk di ànd ak yéen di ko teewlu, di ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp. Mu jàngal la ni la fen lu xaraam la, baaxul. Indi la nag xaaji fen yi. Am na foo xamante ni dafay dagan, dafay war. Am foo xamante ni àggul ci war, dañ ko sopp. Am foo xamante ni dafa xaraam. Am foo xam ne àggul ci xaraam, dañ ko sib. Yooyu yëpp bu la ko Maodo di jàngal pour bis boo demee ba def ko, yow yaa gën a xam sa bopp, nga natt sa bopp ba xam fen bi nga fen ban la ci. Bu dee bu war la, xam nga. Bu dee bu xaraam la, xam nga. Bu dee bu ñu sopp la, xam nga. Bu dee bu ñu sib la, xam nga. Mu ni la nag tey nag mu ñëw ci wàllu ngistal, mooy di def dara génn ci Yàlla ngir nit ñi kese tax. Yàlla bëgg na sax nit bu defee dara nit ñi seede ko. Moo tax lu baax nit ñi xam ko ci yow baax na, waaye bul ca jublu pour nit ñi kese xam ko. Moo tax Yàlla nangu na ki saraxe béral ko, nangu na ki saraxe yelu ko, ndonte sarax yelu ko moo ko gënal. Waaye am na foo xamante ni mu nga béral ko moo ko gënal. Ndax lan? Bu fi boroom alal yi nekkee te nangu wuñoo joxe seen alal dimbali nit ñi, nga yow mi nga bokk ca ñoom génne sa alal wane dimbali nit ñi, wan boroom alal yi ni leen jox leen exemple, wan leen ni alal lii lay jariñ, ba tax ñoom ñu def ko, kooku yiw la. Waaw, waaye nag bul ko def pour wanewu. Loolu nag la lay wax fii ni la: wa janib riyaa annaas la nafaa minhumu wala durra ma lam yaqdi zaaka raqibu a yanfau man laa yanfau lgayra nafsahu wa man laa yaqi durran fa kayfa yusibu wal ashyaau turran qabdatu llahi rabbina yusarrifuha fi ma yashaau qaribu. Mu ni wajaani, wattandikul yow nit ki, jullit bi, riyaa annaasi, wanewu ci kanamu nit ñi, mooy di ngistal. La nafa minhum, njariñ mënul jóge ci nit ñi. Tàccu la lañuy mën def, pare nan ca, mënuñu laa jariñ. Wala durra, mënuñu laa lor. Bu lor doon dal sa kaw, mënuñu la ko fegal. Moo tax même boo dee joxe di ko di wanewu, bis boo demee ba jeexal sax, nit ñi nga xamante ni ñoo la daan tàccu, bu la rombee nuyu sax bu àgg dootuñu la ko def. Kon nga xamante ni jaruñu ko. Kon looy def na Yàlla tax. Mu ni a yanfau man laa yanfau l xayra nafsahu. Mu ni ko, mu ni kuddul mënta jariñ boppam, naka lay jariñe keneen? Nit ñi mënuñu laa jariñ, nit ñi mënuñu laa jariñ. Waaw, la ma sama xaritu naar ba waxoon ni ma man kenn bëgguma. Ma ni ko noo xamee ni kenn bëggu la? Lu tax nga ni kenn bëgguma? Mu ni ma man dama bëggul sama bopp. Ku bëggul sa bopp kay kenn du la bëgg. Man maa gën a jege sama bopp te man bëgguma sama bopp, kon nu ma keneen di bëggee? Ma ni ko ah, loolu de xikma la, wax nga dëgg de. Waaye ah, wax na dëgg, ku bëggul sa bopp kay nooy bëggee keneen? Sa bopp moo la gën a jege, bëggoo ko, nooy bëggee keneen? Kon naka la la keneen it di bëgge? Waaw, moo tax loolu lu xikma la bu am solo. Mu ni nag ku mënta jariñ boppam, naka lay jariñe keneen? Ndax njariñ yépp ci Yàlla lay jóge, Yàlla rek mooy jariñ. Yàlla dafa wax yonent bi ni ko bu nit ñëpp dajaloo woon pour jariñ la, mënuñu laa jariñ lu dul lu tuuti lu Yàlla nangu, loo xamante ne Yàlla ciy dugal loxoom pour jariñ. Buñ la bëggoon a lor, mënuñu laa lor Lu dul ni la Yàlla nangu. Kon nit mënta jariñ, nit mënta lor. Kon looy def, bul ci bàyyi xel nit ñi, bàyyi xel suñu boroom. Mu ne nag wal ashyaau turran qabdatullahi rabbina yusarrifuha fi ma yashaau qarib. Mbir yépp Yàllaa ko yore, Yàllaa koy doxal. Am na loo xam te ni Yàlla boolewu ca kenn. Gis nga, dafa am alwaxidiya ak al ahadiya. Am na ci domaine yoo xamante ni Yàlla dina ko séq ak yonent yi, mais am na domaine yoo xamante ni laa malakun muqarrabun wala nabiyun mursalun, kenn Yàlla boolewu ko ci. Yonent jegewul Yàlla ba Yàlla boole ko ci loolu. Malaayika jegewul Yàlla ba Yàlla boole ko ci. Am na yoo xamante ni domaine réservé la buy sunu boroom. Jariñ nit ak lor nit ci yooyu la bokk. Moo tax loolu dafa jar a bàyyi xel. Mu ne ala sumatun mithlu riyaai wa xiibatun ka akli luxumil mayitina nasib. Mu ni suma mooy ndéggtal, mooy di def dara bëgg nit ñi dégg ko. Déggtal, ndéggtal mook riyaa u benn la. Ngay jàng alquran te fekk ni jàng gi ngay jàng alquran dara taxul nga di ko jàng pour que sa baat bee neex nit ñi ne ah, aka neex baat. Loolu suma la, ndéggtal la. Ak def dara bëgg nit ñi dégg ko ci ni diw den day def lu baax nangam ak nangam, te fekk loolu Yàlla taxul. Mu ni loolu moog riyaa ñoo bokk bàkkaar. Mu ni xiibatun naasi, nee na xiiba wa xiibatun, nee na wa xiibatun jëw moom ka akli luxumil maytin nasib. Nee na jëw nag moom, nee na mi ngi mel ni tiim yàpp sa mbokk di ko lekk. Moom la Yàlla wax ci alquran, mel ni koo xamante ni sa néew dafa faatu, ni sa mbokk dafa faatu, ñu teg ko ca margo ba di ko bëgg a sang, nga dem ñu rocceeku jël ko dem wàjj ko di ko lekk. Mu ni gis nga ni mu ñaawe. Nee na jëw nit noonu la ñaawe. Mu ni wa man lam yujaanib xaybatan naasi dahrahu sa yalxaquhu yowmal jazaa'i naxiibu. Nee na ku bàyyiwul di jëw nit ñi, nee na bisu bu pénc ba, bis ba Yàlla di fayee, nee na xawma ku dul yuuxu, mais yow di nga yuuxu, ndax di nga xam ni jëw ni mu diise ci balance, bu ñu ko tegee ni mu diise moom jëw. Waaw, moom jëw dafa diis ci balance. Mooy tudd nit, tudd ko, tudd lu bon, ndonte la ngay tudd dëgg la ci moom. Yonent bi dañ ko laaj ni ko est-ce que ki ngay jëw te fekk li nga wax mi ngi ci moom, est-ce que jëw la? Mu ni waa, jëw la. Bu fekkee nekkul ci moom, dangaa def ñaar, dangaa boole jëw ak sos. Bu boobaa ñaari bàkkaar ngay am. Mais li nekk ci moom te bu taxawoon doo ko wax te bëggul ku ko tudd, nga tudd ko, maanaa diw sàcc la te bëggul ku ni ko sàcc la, nga toog naan diw sàcc la te nekku fi, loolu mooy jëw. Waaye fekkee du sàcc kay nga naan sàcc la, dangaa boole jëw ak xas gor. Waaw, kon Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne wala taxsabanna Allaha rabbi xaafilan wa ma laafidun illa ladayhi raqib. Nee na bul njortu ni Yàlla li ngay def dara dina ko ci ump, dara du ko ci ump. Wala nasalanna ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin wala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Nee na li ngeen di def lépp bu ëllëgee dinaa leen ko dawalal seen kanam ngeen di gis. Mu ne atusbixu kulla al yawmi xayraka maanixan xuyuuraka hal yarda bi zaaka aribu. Mu ne ko ndax da ngay xëy benn bis bu nekk di jël say yiw di ko may nit? Mu ni loolu ku am xel du ko def. Mu ni mooy lan? Mooy julli ba pare daal di jëw nit, ñu jël sa yiw jox nit ka. Nga dem màkk ñëw jëw nit, ñu jël jox nit. Nee na ku am xel du def loolu. Mu ni la jëw daal maa ngi la koy wattandikoo ashaddu wa adna min thalathina zunyatan la dal baad fi l islaami saa salubu. Nee na benn jëw boo jëw, nee na mi ngi gën, moo gën a foor, waxuñu tolloo de, moo gën a foor 30 njaalo yoo njaalo. Gis nga njaalo ni mu bonee ba Yàlla tudd ko ci alxuraan ni saa sabila. Nee na boo ci tegalee 30 jëw, nga 30 njaalo, benn nit taxaw sa wet daal di jëw benn jëw, bu ñu jëlee sa 30 njaalo yooyu teg ko ci balance, jël benn jëw kële, benn jëw kële mooy gën a diis. Kon loolu garaaw na.
Kon yàlla nañ Yàlla musal ci jëw, yàlla nañ Yàlla musal ci ndéggtal, yàlla nañ Yàlla musal ci ngistal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil wahibil ni'am.
وبعد عامين والشهرين.